Wax bu nee na dafa am benn waay ba toppoon kenn ci làbbe yi lu mat juróom-ñaari fan ndax bëgg làbbe ba wax ko baat bu mën a jariñoo. Waaye làbbe ba nag moom tudd Yàlla ak xalaat doy na ko sëkk ba tëlul dara dara dara, juróom-ñaari fan yépp daal amul jotug wax ko benn baat. Ba ci bisub juróom-ñaareel ba nag mu ne ko xam naa li tax nga topp ma booba tey, waaye kaay ma jox la baat boo yóbbaale, mooy jàppal ne bëgg àdduna mboolem ñaawteef yi moo ci féete kaw te ñaawteef yépp ci lay juddoo. Dëddu àdduna it mboolem yiw yi moo ci féete kaw te yiw yépp ci lay juddoo. Mbir nag balaa sotti rek Yàlla defal la ca tawfiq, mooy loo farlu farlu nag del ñaan tawfiq, ndax ku Yàlla defalul tawfiq moom farlu ga du feeñ. Hadiis ba nee na ku xëy Yàlla gis ne moom daal li ëpp ci yitteem yépp àdduna kese la, faaliwul alaxira, Yàlla day def ci xolam yett yi. Benn ba mooy ñagg-ñaggi xol joo xam ne day def ñagg rek ci xolam di wéy, ak soxla soo xam ne du faju mukk bam noppalu am jàmm, ak ñàkk goo xam ne day wéy rek du am yemukaay. Mu ne nee nañu koo xam ne xolam daa bëgg àddina lool lool ba mel ne dañ ko caa jaxase, xolam boobu du tàggu yett yi, mooy faaw mu am soxla soo xam ne da cay sonn rek di wéy, faaw mu am mébét moo xam ne lu yàgg-yàgg du am fu mu yem, faaw mu am xër goo xam ne itam du am fu mu yem, du am mukk daal lu ko doy ba xër ga deñ ci moom. Mu ne àdduna day lu doy day waar, dafa mel ne day wut ñu koy wut, koo xam ne nag moom daa dogu ci wut àllaaxira, àdduna ci boppam moo koy topp di ko wut di ko dabu, nga xam ne wut ga wut àllaaxira du ko tee am ab cëram ci àdduna. Waaye nag ku wan gannaaw àllaaxira di wut àdduna moom, àdduna de moom la la ci Yàlla bindal rek nga cay am moom, du yokk du wàññi ko. Àllaaxira nag moom topp ci kii wut àdduna ne ko dann rek ba keroog mu koy jàpp, mooy faaw rek dee dikk yóbbu ko ca kërug àllaaxira ga. Yaxya dane woon xam-xam bu am njariñ Yàlla dana ko di wàccee mu bàyyi ko ci asamaan jëme ko ci xol yi, waaye nag day seet xol boo xam ne yent yi nekku ca, xol boo xam ne jeng jëm ci àdduna da caa nekk, mbaa bañ a doyloo yitte tey xanaa di xalaat ëllëg ak ëllëgaat ak yooyu nu mu cay def. Ñoom dañoo jàpp ne yitte tey rek doy na, waaye nag ëllëg moom bàyyi ko Yàlla, mbaa jekki di añaane kenn ci mbokki jullitam, mbaa bëgg daraja. Yent yi xol bu mu nekk, xol bu yent yi nekk daal xikma bi Yàlla wàcce mu bàyyi ko ci asamaan muy xam-xam bu am njariñ ànd ak leer du ca wàcc mukk. Xol bu yi nekkut nag lay wàcc. Maalik ibnu Dinaar ak ñeneen dañ daan toog wax seen gaay ne leen gaay leen nu tuubal Yàlla bàkkaar bi nga xam ne ñu bari jàpp ñu ne sax bàkkaar la ba di ko tuub, te rek mooy bëgg àddina. Cheikh Afdalu Diin dara wax naa su fekkee ne njabar dañ ko araamal ndax rek des na jabar ba teqale jëkkër ak jabar, mu ne kon day àdduna moom warees na ko araamal bëgg ko, moom day dox diggante xol bi ak boroom ba sàkk xol bi. Àdduna day njabar xol yi ba teqale leen ak seen boroom, kon nag moom lañu war a gën a araamal, maanaam daal bëgg ko lañu war a gën a araamal. Mu ne nag bëgg àddina mi ngi feeñe ci yent yii, te kat yent yi amu ci lenn lu mën a ñàkk ci dunduk doomi aadama. Alal mënta ñàkk ndax faaw nga aajowoo Loo sol ak foofatu dafa moytu tàngaay weeg sedd bi, te loolu alal moo koy maye. Ñam mënta ñàkk, ndax doomi aadama Yàllaa ko bindee faaw rek muy lekk ka naan, melul ne malaaka. Wax mënta ñàkk, nelaw it mënta ñàkk. Kon nag yent yii loo ci bëgg te faj lor rek tax nga bëgg ko, mbaa loo ci bëgg te wut ngërëmul Yàlla rek tax nga bëgg loola, kon loola ak jaamu Yàlla la, lu lay jëmale ci Yàlla la. Waaye nag loo ci bëgg te yéene woo ca yéene ju dellu ci Yàlla ak ngërëmam, mu daal doon ak bëgg àddina goo xam ne dalay lor. Ndax ne alal mi mu njëkk wax day bewloo nit, ndax daanaka ku amul rek xamaguñ nu mel. Ku am ba noppi rek te am am bu soppiwu ko lañuy door a xam ne kooka Yàllaa ko baaxe. Ñam lekk itam mënta ñàkk, waaye dañoo bëgg bala ngaa lekk xiif, te booy lekk nga yéene ca am wér ak kàttan ba mën a matale jaamu Yàlla na nga mëne. Moom it bul ca weesu loola. Bu fekkee ne jëmm ji dafa taqoo rek regg saa yu nekk, xolam day daal di wow. Saxoo regg day wowal xol. Wax ju bari itam te ajuwul ci lu am tuyaaba, du tudd Yàlla, du lu mel ne tudd Yàlla, day wowal xol ba noppi nag gàllankoor kooko ba du mën a wax lu am njariñ, ndax ndegam ay waxam daa bari ci lu amul njariñ, kon du mën a bari ci la am njariñ. Nelaw it mënta ñàkk, waaye del nelaw rek lu tolloog la mën a sàmm sa wéru yaram ba nga mën a taxaw ci topp Yàlla kem sa kàttan. Waaye nag boo bëggee ci ay nelaw lu wees loola rek, kon ñu boole ko ci ak bëgg àdduna. Mu ne nag xeet ya jiitu woon day ña ca amoon xel ak yeewu daanañu wax àdduna nu mu ñàkkee solo ak nu mu mën a yàqale nit. Ku mësaa taxaw ci biir aw xeet di woote rek, moo xam ab yonante la, moo xam waaju baax la, faaw rek daana wattandikuloo nit ña topp àdduna bi, bëgg ko, di ko dajale. Fekk na nag liñ bañ rek mooy bëgg àddina ngir àddina, waaye nag bëgg àddina ngir defare ko àllaaxira moom day daal di bokk ci àllaaxira, bokk ci liy maye ngërëmal Yàlla. Wal xikaayaatu nettali ya, wal asaaru ak jeexit ya, fi axwaali dunya ci mbiri àdduna, wa xuruuriha ak waram, wa shuruuriha ak i ayam, aksaru ñoo gën a bari min an tuxsaa ci bu dee fi leen takk. Wala shay di dara ab yoonu lu gën a bir fi zalika ci loolee min qawlihi taala fi sifatiha ci meloom wa, innamal xayaatu dunya naka dunduk àdduna gi laibun poxum gone la, wa lahwun tey poxum mag, ilaa qawlihi ba ci waxam ja, wa fil axirati nekk na ci àlaxira xazaabun mbugal shadidun gu di aji tar. Nee na net lii ñu wax ci mbiri àdduna ak ni àdduna mën a ware ak yàqu-yàqu yi ci nekk dafa bari lool lool, waaye li ci suñu borom wax rek te tàmbalee ci innamal xayaatu dunya laibun wa lahwun wa zinatun ba ci wa fil axirati xazaabun shadid wa maghfiratun minallahi wa ridwan, teg ci ne wa mal xayaatu dunya illa mataahul ghurur. Loolu boo ko toppee rek ëmb na bon boni àdduna yëpp yëpp yëpp, ndax daa wax ne dunduk àdduna poxum gone laak poxum mag. Poxum gone mooy poxum kese moo xam ne amul lenn njariñ, mel ne war fa su bant rek di dawal. Poxum mag nag mooy po moo xam ne bu amee njariñ it néew na lool, mel ne mag war aw fas di ko dañal rek noonu, defo rek la ci jublu. Mu ne àdduna lool rek la, ak taar taarlu ak ëppalante Ay alal ak doom di wéy rek. Mu ne nag alaaxira day mbugal mu mettee nga fa, te ña jëm ci àdduna rek fàtte alaaxira ñoo moom mbugal moomu. Ba tey alaaxira am na njëggal ak ngërëm lu rëy rëy lu bàyyikoo ci Yàlla, waaye mi ngi jëm nag ci jaamam ña nga xam ne ñoo fexe woon ba àdduna fàbbiwu leen, taxaw temm ca la leen war. Nee na ci waxkat bi la waxoon te waye ko ci daaju baxru bi ñu wax asariya, ne li des ci sa dund jéem koo jeexal ci topp Yàlla te moytu warkat bi nax la ba yóbbaale la. Laxasal te fagaru jëm alaaxira te yóbbaale yóbbalut ragal Yàlla, ndax àdduna mi nga nekk li ci nekk lépp luy gaaw a jeex la, ba noppi nag mën a war nit lool lool. Al imaamu Aliyu waxoon na Xammaar Ibnu Yaasir ne ko àdduna moom bul ci ñàkk dara dara ba metti la, ndax juróom-benn yi rek daanaka moo ci nekk, te loo ci seet dëgg-dëgg du am solo. Mooy lu ñuy lekk ak lu ñuy naan ak lu ñuy sol ak lu ñuy fóon muy neex xet ak lu ñuy war ak lu ñuy am bànneexub sëy. Mu ne ko li dàq ci luñ ciy lekk mel na ne mooy lem, te lem boo ko dee seet mbindaafunum Yàlla mu xaw a néew doole mi yemb yemb rek moo koy defar. Ak naanam it xëy na ndox dàqu ci, waaye moom lañ mënta ñàkk, lu bokkut ak moom mënees na ko ñàkk. Ndox rek mooy li nga xam ne moom mënees ko ñàkk ci dund. Te mu ne ko gis nga ne li Yàlla sàkk lépp ci yem, muy nit muy leneen yépp ci yem ci ndox moomu le. La gën a foor ci lu ñuy sol ci àdduna mooy sooy, te mu ne ko sooy ay sax ñoo koy ràbbu, fekk na nag daa am ay sax yoo xam ne ñooy ràbb sooy. Léegi daañu ko defar nag moom sooy ci usines yi ak jumtukaay yi ci des, waaye ci boobu ci cosaan moom sax yi ñoo ko daa ràbb. Mu ne ko li gën a foor ci lu ñuy fóon muy neex xet mooy misk, te misk ñoom booba dañ ko daan amee ci dereti kéwél. Mooy kéwél day am ab tut boo xam ne bu yàggee ci moom day mujj bu dee riisu lu mel ni garab rek mu daal di rot. Loolee ñuy wax nag ab tut wala ab géer, deret nekk ci biir waaye day neex xet lool, ñu di ko def misk. La muy doon doon sax deret du tee bu dee ci fiq boole nañ ko ci yi nga xam ne laab nañu, sañes na koo jëfandikoo. Nga xam ne kon misk bi mu wax nii moom ñoom ñu xamoon ko ci yooyu jamono ci dereti kéwél la daa bokk, boolewuñ ko ci deret ji doon sobe, moom nangu nañ ku ko jëfandikoo danga ko jàng ci fiq. Moo tax mu ne ko li dàq ci lu ñuy fóon muy neex xet ci àdduna mooy misk, te misk mi ngi bàyyi ko dereti kéwél. Li gën a foor ci liñ ci war ci yooyu jamono mu ne ko mooy fas, te gis nga ne fas yi dañ koy war di ci xeex di ci rey góor ñi, ñi daanu bàyyi ko ci kaw gannaaw yu fas yi. Lu gën a foor ci luñ ci joteel di ci am bànneexub sëy mooy jigéen, te mu ne boo ko dee seet weesuwut ñaari sawukaay yu tase.